Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet Buzz M TV. Xibaar actualité si lamb ji, mbokki internet yi, tey dañuy dem si combat Modou Xarañ Lo ak Boy Niang numéro 2. Du suñuy kàddu, kàddu yi Biram Ñing la, muy wax que ne Modou Xarañ Lo pare na pour bëre ak Boy Niang numéro 2. Amul ku muy bàyyi si lamb ji, amul ku muy daw. Gannaaw ba nga xamee ne wér na, mën na sëgg bëre. Kon Boy Niang numéro 2 lu muy xaar? Modou Xarañ Lo pare na. Combat bi amateur yëpp di xaar instant bi te bëgg ko nag mooy Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé. Di leen fàttale ne Ama Baldé, combat moo Gris Bordeaux bi dafa yàqu à cause de blessure bu Ama Baldé am, parce que waroon nañoo mën a profité bëree le 5 février. Su ko defee moom Ama Baldé dem jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Modou Lo. Combat bi waroon na am le 13 ba le passé si at mi ñu weesu. Moom Modou Lo nag ma ngay wax ka ne maanaam moom pare na, muy Ama Baldé, muy Boy Niang numéro 2, ku ñëw moom pare na pour sëgg bëreek yow. Boy Niang nag, si lu ñu jot a dégg si ay xibaar, moom ma ngay wax ka ne Ama Baldé lay xaar mu bëree kii di Modou Lo ba pare mu mën a bëree kii di Modou Lo. Moom Boy Niang mu nekk mbir mu doy waar si combat Modou Lo Boy Niang wala Modou Lo Ama Baldé, nekk actualité, nekk ay waxtaan si garam place yi. Foo romb ña ngay waxtaani combat Modou Lo ak Boy Niang numéro 2, Modou Lo ak Ama Baldé. Coow li daal mu ngi si Modou Lo instant bi, moom mooy tànn Ama Baldé wala Boy Niang. Di leen fàttali nag Ama Baldé moom dafa blessé pour l'instant nii ñu wax ak yéen. Kon combat bi nga xam ne moom mën a yomb te mën a gaaw mooy Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo. Boy Niang dafa mel ni combat bi si moom la des si côté, mais bi dee Modou Lo moom pare na, pare na maanaam pour bëre kii nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2. Kon Modou Lo moom instant bi moom sànni na karawaasam, maanaam di làbbali koy arrêté rek lay xool si ki nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2 wala Ama Baldé. Combat bu nar a neex, mbokk yi, ñu décortiquer leen combat Boy Niang numéro 2 ak ki nga xam ne moo di Modou Lo. Di leen fàttali ne ko Boy Niang tànk droite lay jiital puy bëre. Modou Lo dafa aay si kuy jiital tànk droite. Modou Lo ak Boy Niang dañoo xaw a tolloo seen marche. Modou Lo dafa aay si ku mu tollool, maanaam attention, dañoo xaw a niroo bëre Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo, parce que ku ne da ngay xaar, maanaam xaar bi nag sens contraire la, da ngay xaar, mais boo gisee benn faute bu ndaw sa adversaire rek da nga ko exploité. Ñoom ñaar dañoo bokk bëre, dañuy bëre ak yow mel ni ku la ragal, mais faay bu ndaw boo def rek dañ ko exploité daan la, ndax bëre dafa nekk seen yaram. Boy Niang numéro 2 nag, combat bii mook Modou Lo, maanaam avantage bi ma gis si moom bariwul, as tuuti la. Waaw, as tuuti la, mën nañ ne xëy na gën a féete ndaw gi tuuti dina si feeñ pour mu am avantage pour mën a daan ki nga xam ne moo di Modou Lo, parce que Modou Lo dafa, li ñu ko waxee sànq, dafa aay ci maanaam kuy jiital tànk droite. Di leen fàttali contre Eumeu Sène, gis nga Modou Lo ni mu bëree kii di Eumeu Sène, dañoo xaw a tolloo maas. Eumeu Sène tànk droite lay jiital. Li ñuy wax nii analyse yu pertinente la, yu ñu jàng la depuis que Modou Lo di bëre ba léegi nii. Ñu gis ko mbër bu mës a bëreel nga jiital tànk droite tolloog moom maas, jox na la sa toroxal. Ki nga xam ne nag moo di Boy Niang, avantage am si combat bii ak Modou Lo mooy que ne Modou Lo moom dafa mën a xaar, dañ koy gis. Boy Niang numéro 2, combat bii nii ak Modou Lo, moom pour mu am avantage pour daan ki nga xam ne moo di Modou Lo, il faut mu jël maanaam bëre Balla Gaye numéro 2. Waaw, si côté yépp nag, xam naa ni mbër du changé bëre, mais il faut mu sàcc ki li nga xam ne moo di moom la Balla Gaye yore si bëre pour mu mën a am dara si ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo. Combat bu nar a neex, mbokki internet yi, lan leen di dégtal nii Modou Lo Boy Niang numéro 2, combat bu nara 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 neex. Di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp Buzz M TV, di leen wax ngeen woy di abonné si chaîne bi, di partager, di like bépp actualité bu xew dinañ ñëw dégtal leen ko, dinañ leen toppal combat Modou Lo Boy Niang numéro 2 bi.